Bi sifflé na. Grand combat baa ngi noonu dox ci diggante Coly Faye Général. Général moo ñëwoon ginnaaw, moo yor ngemb lu vert li am lu weex li ci ginnaaw. Coly Faye moo yor ngemb lu ñuul li. Ñi ngi leewaatoo saal, dara amagul.
Max, ci combat boo xam ne mën naa bañ a yàgg, ndax ñoom ñaar leen bëgg ci combat bi bokkul. Coly Faye daa bëgg a jàppante, waaye Général day xeex. Coly Faye day jeexal lamb bi, waaye Général day xeex. Laa jàppante nañ, Max, ña nga jàppante. Général a ngi dóor, Général a ngi dóor, waaye Coly Faye a ngi fayu. Coly Faye jàpp na ngem, Général am na ngem. Max, ci combat bi mën naa bañ a yàgg, combat bi mën naa bañ a yàgg.
Lonko na même na caxabal, waaye nanguwul. Ñi ngi téyante. Général a ngi dóor, ndax bëgg mu bàyyi. Général a ngi dóor, Général a ngi dóor, Général a ngi dóor, Général a ngi dóor, mi ngi dóor ay uppercut. Coly ngi fayu, Coly ngi fayu, mais ñi ngi téyante saal, mais dara amagul.
Coly Faye warul bàyyi Général bàyyente ak moom te deful action, ndax waa ji moo ko sut relance. Suy xeexee distance, waa ji day avantage ci kawam.
Ñi ngi téyante, ku ne téye na geño. Coly, Général, ku ne ngi ndengeñ, téyante nañu di wit buntu, mais saal dara amagul.
Waa, xam nga ñaari loxo su demee bëri day tëju. Waaw, moo tax arbitre bi li mu def ànd naa ci, ndax bëri bi daa tëju woon.
Arbitre atte na, arbitre atte na. Déedéet, arbitre daa bëgg ñu bëre, ndax dañoo téyante tëj bëre bi. Arbitre sifflé waat na. Coly, Général, ñu ngi leewaatoo, mais dara amagul saal.
Dara amagul. Coly daa bëgg a dem, waaye Général daa taxaw bëgg a benn bennal Coly. Coly loolu la xam, moo tax mu taf ko nii, waaye Coly na song song mu ñor.
Waaw, jël na arrêt bu dal. Sànni laaw, jël arrêt, loolu wóorul.
Gauche la jël, arrêt gauche. Waaw, daa war a defar garde bi suy dem, ndax xale bi ñaari loxo yëpp ay xeex moom Général. Coly Faye def na garde basse, loolu baaxul, yëkkati sa loxo ci kaw. Ndeysaan.
Na tey ni mu attaqué baaxul, dafa sànni aveuglement. Ki door ko remise, door ko arrêt bu dal, mu toog ci ay tànkam fitti, mais ñu ngi lay atoo, mais dara amagul. Général taxawul benn place, moo sur relance te xeexam moo gën a aw yoon saal.
Dëgg la, xeexam moo gën a aw yoon te moo surtout relance. Kon xeex bi Coly da kaa war a éliminer ci biir combat bi. Lim ko def taf ko nii, ànd naa ci. Su waa ji fayoo mu juyal ak moom, daw jàpp ko, waaye jàpp gi nag taxul nga avantage, dafa am noo war a jàppee, ndax Coly Faye daa war a jàpp féete suuf, mais su ko waa ji féete suuf su songalee, loolu wóorul, waaw.
Ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar, leewaatoo bi diib na léegi, mais Coly nanguwul distance bi, wax na dëgg, ndax ki yoo ko sut.
Avantage am la.
Waa mi ko sakatal jege ko, sànni na laaw gauche.
Te métti ay arrêt gauche am bi yow.
Daana moytu boo jëlee remise. Coly ko sakatal, Coly ko sakatal.
Coly day baissé garde bi, loolooy.
Coly sakatal na ko, daw na jël ko, jël na ko, daan na ko. Coly daan na ko. Lan moo xew?
Coly daan na ko, Coly daan na ko, dafa toog.
Coly jël na ko, wañ ko mu teg fees.
Ba tey, ba tey, mais Coly daan, Coly moo daan.
Coow am na léegi, ku ne tàllal sa loxo, mu consulté ay juge am ne dara amul, reprendre nañu combat bi, ñu ngi lay atoo ñoom ñaar saal.
Waaw, Coly Faye da ko dóor inde, Général Faye mu jël tànk bi tëj ko, Général bu sulu ñu seddoo jël bi. Arbitre ne leen njaax lañ, ñëwaat leen, ñu xam lan la ñuy xamaat, lan la ñuy ñëwaat. Ñoom ñaar daw nañ jàppante baaram ci kaw, ku nekk na tekk taxaw déglu sa morom, ku ci nekk xam nga la sa morom di saf, Max.
Loolu am na solo, ñu ngi lay atoo Coly ak Général, ñu ngi lay atoo Coly Faye, Général. Général sànni na léegi.
Max, biñ demee ku nekk say mbokk, Coly defaraat na garde bi léegi. Su daan lewtoo, loxo gauche bi daan wàcc, Général day am temps pour dóor ko mu tadu fay. Léegi garde bi ma ngi ca kaw léegi.
Te léegi taxawaay bi baax na, gis nga day reculer léegi ba pare di dóor te waaj du fayu.
Ñu ngi leewaatoo Coly ak Zal.
Ah.
Coly général. Général bu fa Zal yaa yey wala yaa yey Zal. Ñu ngi leewaatoo, demee nañu wet ñoom ñaar.
Trop man lamb ja jeex na, Max.
Waa sëkkatal na ko léegi.
Ndeysaan.
Ñu ngi leewaatoo mais dara amagul. Ñu ngi leewaatoo Zal.
Ndeysaan Max nag, Coly Faye door na benn arrêt droite. Waaw, Coly Faye léegi nag da ngay taxaw xoolaat sa combat ñaari mbëri, ndax ku ci nekk xam nga sa morom doole fi mu toll, xam nga fi doole toll, xam nga fi xeex bi toll. Léegi nag ay naxante la, xaar sa morom juum wala nga tibb li nga xam ne moom la yor daal di tàggoog moom. Doon na benn flexion moom général. Coly Faye dagg léewtoo bi commencé waat, combat bi mënut a yomb. Ndeysaan général door na léegi.
Ñu ngi leewaatoo, ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar. Sànni na léegi mu remise ko dox ci koom. Waaw, boobu wàccoon am dara ndax du xeexee benn loxo, da ko bëgg a gëdd door ko crochet droite.
Daje woon na sax, tànk yi daje woon na, waaye loolu day soo yëgee coono pour nga dëppaat mooy problème bi, Max.
Foog mu sóor loolu.
Foog mu sóor ko, waaw.
Xamante nañu baaraam.
Ndeysaan.
Ñu ngi leewaatoo.
Bas day dem.
Combat bu yàgg, général la ko gën a tàmm.
Waaw, moo ko
Këni Coly ndax digganteem Pambaay mi ngi ko sëkkatal.
Nu mu tàmmee li moom.
Xeex nañu, puus na génne ko.
Demi flexion boobu daf ko tàmm. Donc su ko général bi yéegoon rek day jaaxal.
Wóorul, wóorul. Jël na avertissement.
Allo, waaw.
Arbitre sifflé waat na.
Kanam tuuti ko damaa nekk am fu ma nekk.
Coly général. Damante nañu baaraam. Damante nañu baaraam. Fii nag léeg-léeg entraînement fii lay feeñee Sall.
Waaw, fu mu ne nii ku ëpp contact rek mën ngaa gagné combat bi, ku ëpp loo sato mën ngaa gagné combat bi, ndax combat bi sato moo ci ëpp. Léegi su fekkee ne sato lu bari, say loxo day toqi, soo jàppantee pour bëre say loxo dootu ko attan.
Coly léegi gis na li mu bëgg.
Waaw.
Tooñ na ko gauche, sànni droite, mu replier, loolu la bëgg. Su ko naa bu ko gisee rek day xam piège bi mu koy jéem a tendre.
Dëgg la, ndax Coly fu mu ne nii dawul gauche bi, droite bi lay préparé pour daw ko, parce que waa ji moo lay pare Coly.
Xeex nañu, xeex nañu, mooy loolu, xeex nañu, door na ko mu rëpp. Xeex nañu, xeex nañu, xeex nañu, xeex nañu léegi, xeex nañu xeex mu metti ñoom ñaar. Xeex bi metti na, gëdd na ko mu replier. Coly général. Xeex bi metti na.
Ndeysaan.
Damante nañu baaraam.
Foofu laa lay dégg.
Coly général, combat bi metti na Sall.
En tout cas xam naa ne amateur yi kontaan nañ ci ñoom, ndax foo dégg nit ñaa ngi yuuxu. Ndeysaan.
Daa yooru bëgg a téye, gëdd na ko bu ko door crochet droite, Coly replier. Waa balayé ko. Coly général mépp na ko, téye na loxo bu ko door crochet droite, mais Coly nanguwul. Combat bi metti na Sall.
Non, ñaara am Max, nit su téye sama loxo pour dóor ma, damay juwal ak yow pour jéem a jël sa tànk. Ma nit làmb noonu la, ki jéem a dóor da ngay jéem a jàpp yow it pour jéem a daan. Waaw, mais non, soo fayee foofu coup bi da lay dal ba nag le tànk ngay dóor moom mën naa amaat beneen remise ci biir dóor boobu, waaw.
Coly général, combat bi metti na. Digle ato Coly général.
Nettali ay fen la.
Gëdd na ko mu replier. Coly général, combat bi metti na.
Demee nañu wet ñoom ñaar. Mu déclenché wàccal. Ñu ngi ko sëkkatal, xeex nañu. Xeex nañu. Daw na jël ko, mu wéyale ko, xeex nañu. Ñu ko sëkkatal, waaw, loolu la gën a mane. Bu teg fii ak mi ngi teg ko day am dara. Nga dina ko wax, loolu la gën a mane. Waa, tànk boobu la gën a mane. Combat bi métti na.
Max, am na ko changé pied de ah.
Waaw, Coly moo changé woon tànk. Ñu ngi lay atoo ñoom ñaar saal.
Ndeysaan, Coly xëy na gën daa bëgg a changé li mu doon bëree premier mi-temps bi, waaye Général gën naa wàcc. Maanaam garde basse la def moom Général, aj daa ajoon garde bi, waaye da ko baissé ci suuf. Waaye garde Coly Faye ñaari loxo yëpp a ngi ca kaw. Ba pare mu def demi flexion. Loolu kuy waaj a dem moo koy def, ndax Général xam na loolu. Dagg na lewtoo bi, dem gauche droite, cokkaas. Coly na taxaw di ko tekk di ko déglu, Max Mbergane.
Waaw, changé na tànk, gisoo même bu ko tegee da ngay gis Général alir bi da koy wàññi, ndax Coly tànk bi la gën a mane, mais xaw ma ndax mën na cee bërëm déet. Mais ci maanaam leato ak mu bañ a jël coup, bu tegee tànk bi ci la garde bi di gën a su wóor. Gis nga, te bu ko sëkkatee la ji nga Général dootu taxaw benn place. Ñu ngi leato mais dara amul. Mais est-ce que Coly mën naa yàgg ci garde bi wala tàmm na ko?
Xam nga su taxawee tànk gauche bi, benn tànk Général la mën a jël, mais su taxawee gauche bi day mën a jël ñaari tànk, mais su taxawee droite bi benn tànk la mën a jël. Loolu mooy problème bi. Moo tax Général fu ne su Coly tegee gauche day gis mu limité xeexam ba pare di xeex à distance. Gis nga Coly, gis nga waaye di ko bëgg a war dem jëli tànk bi. Coly bul yegg saako yi. Loolu de doorante nañ, doorante nañ.
Sëkkatal na ko, bëgg ñu xeex, ñi ngi xeex. Waaw, soli doon na ko remise léegi bu dal moom tamit, ñi ngi xeex. Waaw, xam nga damante nañu baaraam, xeex bi metti na léegi, mais ñoom ñaar ñëpp sonn nañu saal.
Waaw, sonn nañ, jom a ci des nag fu mu ne nii. Jom moom da cee bokk fu mu ne nii. Xeex nañ xeex bu métti, ñaari mbëri ñeme lañ, kenn méttiwul sa morom, kenn wanu fa ak loo xamante ni dañ la ci xeeb. Li ci des daal moom mooy finition ak jom.
Loolu am na solo saal, ñi ngi lay àttoo. Coly Faye Général mi ngi ko sëkkatalaat parce que Coly moo ëpp avertissement suma juumul ci xëppe gàllaaj wala yu demee noonu. Dafa mel ni jël na ay avertissement avant arbitre di siffler, mais damante nañu baaraam. Combat bi métti na, mais nit ñi xalaatoon nañ ko saal. Ñi ngi lay waatoo léegi, ku ne dafa téye, ñi ngi damante baaraam, mais dara amagul saal.
Dara amagul. Ñaari mbër yi fu mu ne nii ku ci nekk da ngaa bëgg a yóbbu ndam. Loolu moo tere combat bi jeex. Ku ci nekk day xaar sama morom def faay nga exploité ko pour mën a dem, waaye kenn defagul erreur. Max, Coly Faye ma nga taxu toog ci tànkam ak gardam, waaye ki nga xam ne mooy Général ngi def écran topp ki nga xam ne mooy Coly Faye pour xaar mu def fay mu jóoloo ak moom, ndeysaan.
Tooñ na ko léegi, mi ngi ko sëkkatal, foog mu soor saako yi, da ko bëgg a génne, da ko bëgg a génne, mi ngi koy tas ci saako yi. Daw na, daw na, mu dajeek moom, xeex nañu, xeex nañu, daw na jël ko, sëkkatal na ko. Warul nangu loolu ndax boo demee latéral doo gis. Damante nañu baaraam, daw na di ko jël, xeex nañu, da ko bëgg a jël. Damante nañu baaraam, tegante nañu bopp. Combat bi metti na, téyante nañu saal.
Téyante nañ Max. Léegi nag mbër su demee bay wut ay pexe yoo xam ne dana lu dul bëre, xam ne jaaxle na, ndax fu mu ne nii Général daa bëgg lu dul ki nga xam ne mooy Coly Faye yëg saako yi mu jël beneen avertissement pour mën a avantage ci kawam.
Waaw, loolu am na solo, ñi ngi téyante. Coly ak Général. Biteel yi yàgg na, saafara yi bëri na, waaye loolu lépp konteetul. Fi mu ne jom rek moo des. Kon moo lay wan ne bagage yi xale yi gëm nañ ko, mais lu tuuti la ci làmb.
Bilaay, entraîneur yi ña nga ca siège toog, ñu loon sot saafara ña ngi ca ginnaaw, supporter yaa ngi ca kaw, yaay ak papa ña ngi ca kër ga di seetaan télé.
Nee naa la su arbitre àtte ba nga nekk nga seeti ko, entraîneur da la koy fàttali. Sa yaay woote na, sa papa woote na, li ci des jom moo koy fàttali. Moo tax des fois gis nga fàqat na ko, door na ko uppercut, tàggoo nañ ndeysaan.
Coly door na ko kuy dal ay uppercut, mais Général yi dafa ñeme, mi ngi ko sëkkatal. Ñu ngi lay waatoo Coly Général. Général am na victoire par décision arbitrale. Trois avertissement, ki am quatre avertissement. Général am na ndam par décision arbitrale. Coly comprendre.